Ndéwénal moo tax ma jógee dëkk ba ñëw. Ah, lii direct la, Galsen Girl Power. Maa ngi gis ngay laajte ndax direct la ou du, ndax du direct. Ah, dañoo am taalibe rek, am Pastef, moo tax ñu julli ba noppi, ah, bàyyi lépp rek, jël oto rek ñëw ngir daal di leen di bégal. Moo tax ma ne ngir bégal leen itam, yéen itam faaw ngeen jàpp ci émission bi, mooy da ngeen di aimer, commenter, partager itam, ñu àndandoo def ak yéen émission. Ah, campel naa leen décor bi, xam ngeen li ñu war a waxtaanee. Donc fi ñu daanelee, ma bàyyi ma nuyu gars yi ba pare, après ñu ñëw, ah, ñu soog a waxtaan. Asalaamaaleykum, ma njëkkee kook jëwriñ Ndiassé, maa ngi lay nuyu.
Ma njëkkee sama imam.
Waaw, damaa xam ne ci moom laay des après, moo tax ziar naa la.
Waaleykum salaam Jibi, di la siyaar, di siyaar mbokk internet yëpp.
Jaajëf.
National ak diaspora.
Jaajëf.
Di la déwénati, di la baalu àq, di la baalu àq.
Fekkeel déwén. Baal nañ la, baal ñu àq waay.
Di baalu àq Sénégal yëpp, baal nañ la bu baax a baax.
Amiin waay.
Yow nañu Yàlla boole baal.
Amiin.
Comme ni ñu koy defee rek de coutume, di ñaanal xalif général yi ci dëkk bi yëpp. Particulièrement Mouhamadul Mountakha, xalif général des Mourides, xalif général des Baye Fall, Cheikh Ibrahima Cissé, xalif général des Ñambe Daaru. Di ñaanal sama wasila Cheikh Moussa Touré, di siyaar sama mbokk taalibe waa Daara ja Maslakul Xuda. Di ziar Sénégal yëpp, di leen ñaanal Yàlla, di ñaanal aussi président ak premier ministre am. Yàlla oyofal yan wi seen kan, te li ñu naalal Sénégal, Yàlla may leen kàttan buñ ko fóote.
Amiin.
Loolu la ñuy ñaanal, parce que ñoom xam naa ni li ñu yéene Sénégal, bis bu ñu ko rejoindre rek, incha Allah Sénégal saawaan baawaan.
Jaajëf.
Am na benn paa bu mu wax tey si suba, gars yi bu ñu liggéeyee fii ak 5 ans, ku am sa sarax di nga seet koo koy saraxe, mais dootoo gis kenn koo ko sarax Sénégal. Yàlla nañu àgg ci loolu quoi.
Incha Allah.
Yaa Ahmed Aïdara moom it maa ngi koy siyaar bu wér a wér. Jaajëf.
Jaajëf.
Di nuyu aussi, di ziar sama imam Khalifa, di ko ziar bu baax moom it, di ko ñaanal gudd fan ak wér.
Jërëjëf.
Mu yàgg ñu jiite ci jumaa yi. Maa ngi ziar bu wér a wér.
Jaajëf, di la delloo ziar jëwriñ Ndiassé, ba xar mi mbëkku la.
Ah, xar mi de.
Jëwriñ, tey sa wax ji low na de.
Ah waaw, mais gis nga tey fi ñu jëlee moo sori quoi, heure bi dañu waroon jaaxaan di naan sunu ataaya. Nga comprendre que
Fi ñu jëlee ñun ñëpp.
Ah, heure bi heure relax la woon, toog di naan ataaya di kii, mais gis Yow moom boo wootee rek.
Waaw, mais tawfeex ah. Waaw.
Comprendre que jàppoon ne waaw, kon gars yi bu ñu wootee, gars yi ci yow la ñuy jaar quoi.
Suma gars yi ñoo woote sax, Jaajëf, waaw, soo gars yi rek ci man la ñuy jaar, mais maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Aline Salzar, tey yow moom yow laay njëkk a nuyu balaa may nuyu ñeneen ñi quoi, di la ziar bu baax a baax a baax, di la ñaanal Yàlla, Yàlla dolli la kattan, ah, wér-gu-yaram gu mat sëkk. Ah, donc maa ngi lay ziar Aline Salzar, ñoom suma mbokk yi nekk biti réew, ñoom ñëpp laay nuyu tey. Tey moom émission bi yéen a ko moom, bu ngeen doyalul rek ñun duñ doyal, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah imam.
Yaa Jibril, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Imam, li nga sol rafet na de tey.
Ah.
Xam naa ni nga daan sol moom daa rafetoon, mais tey bii moom damaa daanu leer.
Waaw, moom day xam naa ne moom bi ma ne tëll moom kaala gi moom moo ma xaw a daaneel, bleu beeg jaune bi. Delloo na ma ci maître Abdoulaye Wade quoi, suñu maam jooju ak suñu.
Waaw, tey moom yëfi saa Touba dëgg laa def moo tax.
Delloo na ma tamit ci Touba, nekk taalibe, nekk Baye Fall. Tabaarakallaahu ahsanul xaaliqiin. Ñu ngi lay nuyu.
Di la jaajëfal
Di nuyu suñu frère, suñu mbokk, suñu xarit muy jëwriñ Jaase. Di ko jox wàccuwaayam bu baax.
Jërëjëf.
Jëlal nuyoo bi nga joxal ñu ko boroom kër gi.
Waaw.
Muy suñu wëllëre, suñu xarit.
Mu ngi lay seetaan sax.
Muy Pape Ngagne. Yal na Yàlla jàppale ko moom tamit.
Amiin.
Ak soxnaam yi.
Waaw, ay jàmbaar lañ.
Rawatina ki ñu Yàlla booleel.
Waaw.
Muy madame Ndiaye bi ma miin. Di jiital nag di ñaanal kilifa diine yi ci réew mi. Yal na Yàlla gën leen a dëgëral. Yal na Yàlla gën leen a sàmm.
Amiin.
Yal na Yàlla gën leen a aar.
Amiin.
Ba mission bi Yàlla teg ci seen mbagg, mu woyof ci ñoom, ñu defe ko ni nga xamante ni noona la ko Yàlla bëgg.
Amiin.
Bàyyiwuñu benn kilifa diine, tabaarakallaahu. Di ndokkel ñëpp ci feet gi nga xamante ni mooy feetu tabaski. Di leen wax kullu amin wa antum bil xayri. Di nuyu waa diaspora bi yépp.
Surtout.
Di leen jox seen wàccuwaay.
Ay borom baax lañ.
Ay borom yi baax lañ, comme ni nga ko waxee. Ñoom daal ñooy Sénégal, Sénégal mooy ñoom.
Waa, ñoom la de.
Te lii ñuy def tamit da leen di dollee dalal, di leen dollee dundal. Ndax gis nga Jibril, diaspora bi métti na de. Tey nekk ci sa quatre coins.
Bu dul liggéey ñëw tëdd nelaw, te nelaw yi sax du doy. Léeg-léeg nga am sa écran connecté, jàpp Sénégal 7. Ñuy wax loola, lim lay dolli dafay mel ne yaa ngi biir Sénégal. Te tamit dafay mel ne yaa ngi dund activités yi ak actualité yi. Loola nag kenn rawu ci Sénégal 7. Dana jaadu bu ñu toogee ci plateau yi, ñu tàllal loxo nuyu waa diaspora bi yëpp.
Jërëjëf.
Nuyu tamit ñi ñuy seetaan yëpp.
Jërëjëf imam.
Di la wax bismillah.
Merci beaucoup imam. Nuyoo bi am na solo. Ni ngeen duggee, defe naa ne gars yi xam nañu ne tey jii nii donc ñëw ngir jox leen ndéwénal moo leen tax a jóg. Waaye su ma paree fii, ñoom li ñu leen waroon jox ci ndéwénal yëpp dinaa leen ko téyel yéen. Ku ñëw rek ma jox la ko. Jëwriñ Ndiasse indil na ma ndéwénal, imam indil na ma ndéwénal. Alors mu ngi noonu. Tàmbali nañu waxtaan bi. Imam, ci yow laa koy njëkkee imam, waaye balaa ma koy kii rek nga baal ma rek mu nuyu ñi nga xam te ne ñoom ñoo ñuy seetaan. Jean Diatta maa ngi koy gis mu ñuy ziyaara, di ñu ñaanal tamit, di ñaanal képp kuy sénégalais rek, moo xam nga nekk ci réew mi mbaa nga nekk ci biti réew wala kuy suivre rek lii di julli jàmm. Ñi julli démb, ñi julli tey, ñëpp rek yàlla na yàlla defal leen jàmm. Moo tax Teddy Dorion, Bali Bey, maa ngi leen di Cheikh Dian Garsen Girl Power, maa ngi koy nuyu. Fatou Kébé, nuyu naa la bu baax a baax a baax a baax. Petit maman, donc yéen ñëpp maa ngi leen di jaajëfal. Yéen ñu ñuy suivre, moo xam fu ngeen ñu mën di seetaanee rek, ñu ngi leen di delloo seen wàccuwaay. Cheikh Ahmed Tidiane Guèye, nee na mu ngi ñuy suivre ba Brighton ci Angleterre, waa Angleterre, États-Unis, Espagne, fu waay mën di nekk, Italie, Argentine, Brésil, fu ngeen mën di nekk rek, ku lim day juum. Fekk naa leen ba fi ngeen toog, nuyu leen. Imam, élément bu mujj bi foofu laa koy dooree, après di yéeg ndànk-ndànk. Élément bu mujj bi ma dugal mooy bu Bougane bi dinaa ci ñëw, mais Bougane Gueye laa bëgg ngeen indil ma ko. Bougane boobu wax na ci li mu jeexalee ci ay kàddoom, foofu laay ñëw. Déjà imam, li Bougane wax yëpp déjà foofu laa bëgg rek yow jox la quelques minutes pour nga commenter ma ko.
Waaw, commentaire yi moom maa ngi jéggalu d'abord ñi nga xamante ni ki ma njëkk a jàkkaarloon muy jawriñ Ndiasse, di jéggalu tamit ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy suivre, moo xam fu ñu mënti nekk. Li tax ma ni ñu ngi jéggalu mooy bés bi ak waxtu wi. Amoon na leneen lu fi xaj lu dul lii ñu ñuy laaj question, te li ñuy laaj question, ñi ñu jàkkaarloo di wax ñoo ñu gën a xam ki ñuy wax di jëmee. Waaye nag arab dafay faral di wax ni li kulli makaanin maqaal, béréb bu nekk ak la nga xamante ni moom la yellool ci lañ fay incarner, lañ fay jëf wala lañ fay wax. Jibril, jawriñ Jaase Jibril dafa ma laaj léegi ne ma lii jëmm jooju wax te ñu gis ko ci écran bi nii mu tasaaroo ci biir réseaux sociaux yi, muy Bougane Gueye Dany. D'abord damay poser question ci jotaay bi ñu toog ak ñi jàkkaarloo ñun. Kan mooy Bougane Gueye Dany?
Question la de, kan mooy Bougane?
Kan mooy Bougane Gueye Dany? Fii mu toll, jawriñ Jaase ak nii mu mel wone na moom mooy kan. Fii mu toll ak nii mu mel wone na moom mooy kan. Xam nga maa nga jéggal ma jawriñ bi ñu toogee léegi ci biti, maa ngi dégg ku lay téléphoné ne la li nga duggee Masaalikul Jinaan rang naa ko, bu ko jox kenn nag ma ko may muy sañse bi. Mais neewu la li nga duggee marché, def ni la ni nga sañse duggee ko Masaalikul Jinaan. Am na wala amul? Merci. Kooku yëkkati loolu, kon am na barab ba dayo bu mu ko jox, barab ba am na gëdd bu mu ko jox, barab ba am na respect bu mu ko jox. Ngir kan? Ki fi teewal Seexul Xadim, te yàlla dogal ubbiteeg barab ba ak nekku barab ga nekk ci jamono ji ko yàlla tegee ci xilaafa gi, muy Cheikh Muntaxa. Kon fii mu taxaw tey, bu amoon dara ci wàllu yar, pour nga mën a xam kan mooy du Bougane, bu amoon ci wàllu xalaat ak li ko yàlla may yëpp, te muy wax ni def na lu tolloog 1000 milliards ci 5 ans. Kon yaakaar naa ku def 1000 milliards ci 5 ans ci wàllu presse, foo waxee ci presse du la jafe, convoqué presse bi du la jafe, place ba nga koy defee du la jafe, ndax am na ay plateau, te plateau yooyu à chaque fois lii muy wax sax daanaka ñoom moom la ñuy wax. Kon lu tax mu tànn bés bii ba pare tànn bërëb bu tedd booba nga xamante ni leneen na ko fa waroon indi te leneen moo ko fa indi woon, Moo ko fa waroon a indi sax laay wax. Lu dul melokaan wi ak waxin wi. Kon melokaan wi nas na ko pendant des jours. Man samay analyse laay def te du ma je mange pas mes mots. Jibi, melokaan wi nas na ko yaa plus de ban bés la Ousmane Sonko demoon fële théâtre, Grand Théâtre?
Ban ci bu bi récemment nii?
Bu récemment bi, ça fait 2 semaines.
Ça fait 2 semaines maximum.
Kon wax ji wanaasu na ko y a 2 semaines, jëwriñ. Mais Bougane amul fenn fu mu mën a xalaate ni war na faa mën a yebbee wax ji. Lu dul ne naa ko denc ba Tabaski. Jouru baalonte àq. Jouru ta akolatante. Jouru delloo njukkal. Mu ne naa xaar ba dem ca barab bu tedd bee di Masaalikul Jinaan.
Parce que su ko neexoon ñu posé ko question, mu ne tey jii wax dëgg Yàlla julli rek.
Merci. Foofu laay jëm. Li lay won ni arrogance bi nekk ci moom dafa jéggi dayo, li lay won ni mbañeel gi nekk ci moom dafa jéggi dayo. Ak nag beneen bi ci teg mooy jubadi. Ba pare nag ne man damaa jub. Te bu ma ko plateau bi mayee, danañ ci ñëw benn par benn.
Ñëwal.
Jibril, barab bi du waxukaay. Li kulli makaanin maqaal, moom laa la wax léegi ci arab. Nee naa la barab bu nekk dafa am lu ñu fay wax ak lu ñu fay jëfee. Nga ñëw Masaalikul Jinaan, ngay wax, ku jàng ilmu nafs, jawrin, mooy ku jàng nit, xam nit. Yow xam na ni li ngay wax ni préparé nga ko y a 2 semaines ou yaa ba nga ko préparé léegi ëpp na une semaine. Foo koy sotti biir Masaalikul Jinaan du teggin, du yar. Man de bu doon man la, danaa ne leen fii kat dama fi ñëw tey ci bés bu tedd, bésu baalonte ak bésu jéggalante. La ma war a wax jëme ko di ko gaaral nit te ñemewumaa jaar ci turu nit ki, may leen ma ko ba un bon jour danaa leen woo yéen presse bi, ma wax li ma bëgg a wax. Mais du respect bu mu jox barab bu tedd bi, du respect bu mu jox Yàlla, du respect bu mu jox ñi nga xamante ni ñoom la Yàlla teral ci seen wàllu jaamu Yàlla ak seen wàllu xam-xam, ba ñu def lu mel nii, ba ñuy tabax Masaalikul Jinaan nag. Jëmm ju mel nii di fa ñëw, moo xam lu mu fa mënti participer, di fa wax wax ju mel nii wala mu fay wax def def ju mel nii, taxul woon ñuy tabax Masaalikul Jinaan.
D'accord.
Kan mooy Bougane?
Aca.
Jibril, jawrin.
Bismillah.
Ouais, bismillah.
Mooy li mu wax boppam léegi ne ñoom njiital presse lañ. Njiital presse la, du noonu lañ koy waxee wala ñu koy waxee ci français?
Patron de presse.
Patron de presse la. Mais patron de presse buy saaga ay employé am la. Waaye ak dàq leen dàq bu ñàkk kersa. Kooku moom jël naa témoin nit ñi ñu wax. Patron de presse buy saaga ay employé am, patron de presse boo xamante ni employé am day nekk ci digg plateau wax xalaatam, mu ñëw ne dindi leen, dagg leen micro bi, du fi waxee xalaatam. Kooku ban kooku mooy Bougane. Kooku moo ñuy wax ni di gaaral, te li muy gaaral ñemewu ko, ndax man lu ma nam ma gaarale jawrin.
Mais kan lay waxal sax?
Mais ki xam ne, mais xam gis nga wax bu dofee.
Moom loolu la wax.
Nopp yi koy déglu nitee. Gis nga Ousmane Sonko mi muy sànni pic.
Ah, Ousmane Sonko lay waxal.
Ousmane dafa taxaw ca Grand Théâtre ne ñi lenn ci njiitu certaines langues de presse.
Certains patrons de
Certains patrons de presse. La ñu wax mu def ko, la ñu wax mu la ñu def mu wax ko publiquement. Mais moom na osé ne ki tudd jëmee ci man muy Ousmane Sonko, na tudd turam.
Waaw, mu gën a gaaw de.
Moo gën a gaaw, lu ko ciy fekk fekk ko ci. Mais daan naa dégg jëwrin, mag ñi daan ñu ko wax, gaaru waale gaar sagar yi nga amee moo ko gën.
Moo ko gën.
Kan mooy Bougane?
Kan? Waaw, non, baal ko, baal ko.
Non, kan mooy Bougane? May ma tuuti rek jawrin balaa muy dugg.
Waaw, balaa
parce que du ma ci tardé, damay fraîche rek dem. Kan mooy Bougane?
Aja.
Ay taalibe ngi may jàkkaarloog man ak i sëriñ ak i nitu diine ak jaaykatu caaf bi ci trottoir bi ak jaaykatu banaana wala leneen, jël seen xaalis def ko ci li ñuy tudde joni joni. Ba léegi xaalis booba seey, te ña def seen xaalis indi lu leen explication yu leer, fayu leen, remboursé wu leen. Kooku mooy Bougane. Jaaykatu caaf bi laa wax de, ñëw di jaay ba jant so, mu am 1000 wala mu am 200 wala mu am 400, dem ca joni joni ba dugal ko fa pour yónnee ko jawrin wala pour mën ko encaisser ci kalpeem. Loola mu jekki-jekki ñu ne ko France nee na daldi xadden anamu ak nu mu mënti demee ci yoon ba yoon jox ko dëgg wala mu ñàkk ko jox dëgg. Mais ña amee seen compte ci Joni joni. Lan la warloo ñoom? Kan mooy responsable ba ko dul moom?
D'accord.
Kan mooy Bougane?
D'accord.
Kan mooy Bougane? Je m'excuse.
Ayca.
Commune Mermoz Sacré-Cœur. Dañoo toog ba mu yàgg rek, de passage maa ngi koy nuyu, le maire de Dakar, Barthélémy Toye Dias. Jawrin gis ne boo doxee ci VDN bi, boo doxee foo romb, doo dox 5 mètres te romboo tableau publicitaire. Ñu gëstu ko, moom li moo ca ëppale moom. Ñu dellu ci biir ndax day fay wala fayul. Fayul, fayul. Looloo waraloon Barthélémy Toye Dias am fulaam ak faydaam, taseeg président Macky Sall. Coow li na kap, dama koy daaneel, du ma ko daaneel, dama koy ba Barth xëy jël ay bulldozer am dammute lépp. Coow li na kap, mu taseeg président Macky Sall. Barth, su may wax ci Barth war nañ ma gëm. Président Macky ne ko: "Monsieur le maire, mais coowal tableau publicitaire yi, est-ce que doo ci tuur ndox mu sedd mu jeex?" Xam nga lu ko monsieur le maire tontu? Tontu bu am ful la. Barthélemy ko tontu. Ne ko: "Président," mu ne ko wéy, mu ne ko: "Boo wàccee ci suufu immeuble Bougane Gueye Dany, da nga gis jaaykatu caaf bu teg palaatam di jaay benn mbuus 10 dërëm wala 100 francs. Bu 10 heures jotee, man dinaa jëlee ci sama commune benn ku ñuy tuddee juuti. Juuti boobu dem ba ca palaat ba, daggal ko kayit, jox ko ko, mu génne 100 francs wala 200 francs jox ko ko. Kooku looloy impôt." Mu ne: "Segam man Barthélémy Dias maa mën a jëlee kuy jóge sama mairie di ñëw ci jaaykatu saaf bi di ko fayu ko impôt bu muy def chaque jour. Waaye asima ki nga xamante ne nag taxaw na yore ay milliards, def mille et quelques milliards ci 5 ans, ne du fay impôt, ne du fay tableau publicitaire yi, maa ko damm." Président Macky, xam nga lu mu def?
Lu mu def? D'accord.
Daf ni jibi président, bu ma dagg s'il te plaît, dama lay ñaan rek. Président Macky, xam nga lu mu def? Daf ni tekk xool Barth, fixé ko, xam ni li mu wax dëgg la. Lii mu def Sonko, noonu la defoon Barth. Te di wax rek di xatraayu, danaa ko yóbbu ci yoon, dana xam ni lii xas a xas ba doyal. Barth toog fi mu toog rek, xam ni bés ngi ñëw ñu dem ci yoon. Yoon ne ko nekkoo ci dëgg. Ñàkk a nekk ci dëgg googu mosu ko wàcc, nawloowul ñi muy liggéeyal.
D'accord.
Parce que wone na ko. Bugguma tudd tur nag, waaye bu avancé ñu avancé.
D'accord.
Kii nag ma résumé tuuti rek. Te dugguma ci lu bëri. Jawrin kii mooy taxaw, ñu ne ko dangaa yoreel, su ma juumul li ñu bind, 2 milliards de impôt. Impôt mooy li ñu moom ñun sénégalais yi. Ñu ne ko fay ko, muy tam nit ñi dëmmu.
Kéemaan la.
Dana ko fay muy dund, dana ko fay mu wane gannaaw.
D'accord.
Wala ñu digaale koog moom.
Balaa loolu lépp di am, jëriñ Ndiassé, jaajëf. Maaleykum salaam wa rahmatulah. Am na solo, imam jëriñ Ndiassé. Sànq sortie bu Bougane Gueye Dany, parce que li ma ci jàpp mooy nee na moom nekk sàcckat moo ko gën a nekk fenkat. Lan la bëgg a wax foofu? Noo koy déggee ak itam d'une manière très ramassée su ko defee.